Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ak yéen rek ci beneen point boo xam ne fan yi commencé nañu ko, mooy benn campagne de diabolisation des Baye Fall. Commencé nañu ko ndax xam nga Sénégal léegi tout tourne autour de la politique, lépp rek dañ koy politique. Mel na ni fan yi am na lu xew, ñu bëgg a yëngal biir Touba, ñu ñëw taxaw, ñuy lijjanti ndax Touba la wala Mbàkke la. Mooy diggante boobu nga xam ne garage bu njëkk bi ci la ne. Garage bu njëkk bi Touba la, garage bu mujj bi Touba la. Alors léegi nag commencé nañu di wax civil du yar moroomu civilam. Xam nga nit day toll foo xam ne ci bu nekkee ci ay passion, xel bi dootul dox, du am li ñuy wax mantiq, parce que xëy na li ñuy wax naan nafsoom ak atifaam dañuy jaxasoo, maanaam ses passions et ses désirs bu ñu xesee ba jaxasoo rek, moom jàppal na ñàkk nga nit, parce que discernement moo dootul am, dootul xàmmee, dootul xalaat. Léegi nag boo toppee doxinu Cheikh Mouhamadou Mountakha, fekkee ñor na la moom, ngay xool ni muy doxee. Boo fàttali ko ay weer ci ginnaaw tuuti rek, woote na, woo kilifay gendarmerie ak police, waxtaan ak ñoom ci dëkk bi, dénkaat leen ko, dénkaat leen kaaraangay dëkk bi, sant leen, gërëm leen, soññaat leen. Foofu civil du fa yar moroomu civilam. Civil munul jàpp civil, bindal ko contravention, fayeeku ko amende, wala mu garde à vue ko, wala mu tëj ko, wala mu juge ko ci benn affaire. Léeg-léeg loolu santuñu ko civil yi. Lépp loo xam ne constitution bi tëral na ko te nga xam ne day dox ci Sénégal ni muy doxee biir Touba, loolu ñu ngi ko dénk police ak gendarmerie. Ku ci def loo xam ne dëppoowul ak police ak gendarmerie, ñoom ngay dajel. Loolu du problème mu Baye Fall wala keneen. Waaye boroom Touba dafa sanc dëkk, liñ naan dëkk kër la. Moom moo dem ba ci genn garab bu ñuy wax bépp, toog fa, def fa ci diggam ak boroomam loo xam ne booba ak léegi boroomam wàccee na fa lu muy sàmm. Liñ naan wormay dëkk bi, li ñuy wormaal dara la. Wormay Tuuba du daa am lu ñuy wormaal, daa am lu am ci suuf soosu lu fa wàcc, lu fa sunu borom jagleel sëñ Tuuba, loo xam ne newul feneen. Mbàkke gim dendal loolu amu fa. Moo tax ñu koy wormaal, moo tax ñu dëkke fa jàng alquran, moo tax ñu dëkke fa jàng xasida, moo tax ñu dëkke fa di tudd Yàlla ci anam yépp, ngir loolu mooy dundal dépôt sacré boobu. Loolu itam mooy buntu bi nga xam ne sunu borom dafay jaarale di nangu jaamu yi ña fa dëkk, waaye di leen fa wàcceel ay xéewal yoo xam ne lañ ca gën a xemme mooy ngërëmul Yàlla. Sañcul dëkk bi parce que dafa jege tefes, neexa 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 nappee. Sañcu ko ndax dafa jege gaar, neex a jëndee ak jaay. Déedéet. Climat bi sax, boo xoolee ni mu tàngee, da ngay xam ni lii bakkan kese taxu koo jóg. Da koo sanc ndax bërëb ba dafa dëppook fu ñu mën a sàkkoo ngërëmul Yàlla. Bërëb ba it di jànq, kenn jiitu fa sëñ Tuubaa. Nekkul ne daa ñëw jël suufas kenn, déedéet. Dafa xool suuf soo xam ne kenn mus ca am soxla, soxla kenn mus caa jëm, mu jëme fa loo xam ne diggam ak boroomam képp la ko fa jëme, ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy jëwrinam, di kilifaam, di sëriñam, di léppam. Kooku nag dafa àndoon ak ay jëmm yoo xam ne ba muy ànd ak ñoom, contexte ba mu àndee ak ñoom it, ku ko xalaataat ci jamono jii di nga xam ne ku Yàlla ñor rek, boo toppee sëñ Tuubaa di nga jariñu. Ñu ngi naqarlu doxinu àddina, di naqarlu réew mi ni muy doxee, nangam ak nangam. Mais bi fi sëñ bi nekk di liggéeyal boromam, c'était pire. Boobu ay tubaaba fi ne yoo xam ni musiba rek la ñuy xëyee nit ñu ñuul ñi suba ba jant bi so, ba faf seen musiba yooyu ñu andi ko ci sëñ bi, tas ay këram, lor ak njabootam, tasaare leen, jàpp ko, yóbbu ko.
Sëriñ bi dammloowul woon kenn xat. Booba dafa toog liggéeyal boroomam, digal ak njabootam ñu sax ci njub ak ci jaamu Yàlla. Te booba ñu ngi leen di teg lu metti. Waxuma rek ne tubaab yi ñoo leen ko doon teg, waaye seen bokk yi nga xam ne dañu caa jóge ñëw ci lii nga xam ne miinuñu ko, xamaguñu lum doon. Booba ñoom it ñi ngi leen di teg la seen doole àttan ci fitna. Loolu mooy contexte bi Sëñ Tuubaa liggéey. Ku ko xalaat xam ne mettit yooyu ak jafe-jafe yooyu ak naqar yooyu amatul sax. Kon sëriñ bi moom, mag ñooñu mu àndaloon, seeni ndono da ci am jëmm joo xam ne daf ci ràññeeku. Ndax Cheikh Ibra dañu wax ne dafa ne sëñ bi day maanaam ñag na dëkk bi, waaye liiru ñag bi mi ngi ci biir ñag bi. Kon am na lu Cheikh Ibra xam loo xam ne sëriñ bi umpalewu ko, waaye sëñ bi tontuwul Cheikh Ibra, daa bàyyi ba 2023 mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko lii ruur ñag bi, li ma ñag xam nga ko, li koy ruur seppil ma ko teg nee. Loolu du problème mu civil ak borom tenue. Sëñ Touba li muy tere ci dëkkam am na ci loo xam ne constitution may na ko sénégalais feneen, mooy le droit de manifester, le droit de grève ak xeet yooyu yépp, ak tux ak naan sàngara ak yépp ak prostitution. Loolu sax sëñ loolu lépp araamul ci dëkk bi, waaye sëñ Touba barabam boobu da ko fay tere. La mu digle itam du force, waaye nit ñi ñoo bàyyi seeni dëkk gental leen wut si ngërëmul Yàlla ci sëñ Touba. Benn baat rek tënk leen mooy li ma doon waxtaane démb, muy ndigal. Sëriñ bi bu diglee dañoo war a def, bu teree dañoo war a bàyyi. Loolu lañu waxante ak moom te ñoo ko fekk si. Kon ku bañ sa jëwrin teg la ci yoon, sag murit seetaat ko. Cheikh Ibra Fall mooy jëwrinu murit yi. Kaay woneeti aw yoon képp lañ ko wax. Na mu wonee woon ak aw yoon ca Mbàkke Kajoor, wonewaat ko aw yoon ci woote borom Daarul Muxti ba ca Daaru Xuddoos, ni la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha woowaatee ne ko kaay woneeti aw yoon. Ñuy waxtaan ak nit ñi lu ëpp weer a ngi nii, di leen laabiire, di seeti kilifay Tuubaa yépp. Kenn ku ne buñ lay seet si, sa jëmmi bopp taxul, sa njaboot a tax. Kon kilifa yooyu ñu seeti woon, moo xam ñu sant Mbàkke la wala ñu sant yeneen sant te dëkk ci dëkk bi, war nañu sàkk ay jëwrin ñuy dugg ci kër yi di dajale daayira yi, di waxtaan ak ñoom ci doxin wu yees wii nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Loolu mooy dimbali sëriñ bi. Il faut être de bon relais. Boo gisee buñ contacté courant bi mu tàkk, am na ay fil ak yooyu. Loolu kilifa yi ñoom ñoo war a def liggéey boobu. Ñoom seen bopp ñoo war a nekk ay nit ñoo xam ne saa bu sëñ bi nekkee ci kaw joxe ndigal, am fu mu ko jaarale, ku ci ne boo ko jotee itam nga fexe ba sa njaboot xam li xew, yeete, waxtaan, diisoo, tëral, yëgoo, yooyu mënula ñàkk. Te loolu liggéeyu kilifa yi la. Waaye ñu seet si la, waxtaan ak yow, nga bég ca lool, toog ni cell, loolu dimbali woo sëriñ bi ci lim bëgg. Te koo gis Touba rek am na kilifa. Koo gis muy dox ci biir Touba am nay waajur, waaye nee na diw mooy sama kilifa. Kon kooku war naa fexe ba ka ko yilif doxale diggam ak moom loo xam ne duñ ko fekk ci mbooloo di ko watak, di simmi ay yéreem ak naa ko defal lii ak defal laak defal la ne. Nañu dooni murit, nañu murite. Loolu mooy wax ji. Li ñu waxanteeg sëñ bi nañu ko dëggal. Waa kër Cheikh Ibra Fall yi, lii ñuy liggéey, Sëriñ Touba lañ koy liggéeyal. Ñoom bañ a am benn jafe-jafe kenn sax tax ñu toog Mbàkke jàpp seen njàmbur. Buñ leen indee biir Touba ngir ñu woneeti aw doxin, wone aw yoon, la ñuy jàngale du lenn lu dul ak taalube. Ñëwuñu pour fitnaal kenn, ñëwuñu pour toroxal kenn, ñëwuñu pour indil kenn jafe-jafe. Nañu leen jàppale ci ñun sunu jëmmi bopp. Maanaam nit ku ne fi mu ne, képp ku di murit, bul gis Baay Faal bi jàkkaarloog yow naan la lii nga waroon a def defuloo ko, di def lii. Gisal ne Sëriñ Muntaxa ci boppam moo dox ba jàkkaarloog yow ne la diw, ah, lii nga def teguloo ko ci yoon, diw, lii ngay wax teguloo ko ci yoon. Te Cheikh Mamadou Muntaxa mooy jëmmi Sëñ Touba ci kaw suuf. Lii rek mooy wax ji. Li ñu digg ak Sëriñ Touba daal nañu ko def. Suñ bëggee nag doon ay citoyen en plus, lu nañ ko def jee feneen.
Ci yenn yi nga xam ne moom constitution may na la ko nga dem jële ji ko feneen, loolu c'est pas interdit. Am na loo ku bëgg a dem plage, waroo ko biir Touba, da ngay dem Dakar wala feneen. Loolu rek, c'est aussi simple que ça. Am na loo xam ku ko bëgg biir Touba doo ko fa mën a def, da ngay dem defi ko feneen. Comme nag am na lu la jaral ñëw Touba, indi fa sag njaboot, fa nga nekkit war ngaa xam la mu laaj, lay àq ak yelleefu dëkk boobu. Waaye nit ñi tamit, li may wax di ko répéter mooy nit ñi moom li ñu war a xam du jóge ci kaw asamaan dugg ci seen bopp, dañ leen koy wax. Ak taalube dañu toll ci di ko jàngale, parce que li ñuy wax rek, yar dafa jafe léegi, te civil du yar moroomu civil amit. Ku koy wax ku ne yaa ngi yar say doom sa biir kër, wala sa baay yar na la ci biir kër gi. Xëy na yar baa échec moo tax nga jàpp ne civil du yar moroomu civilam. Te aw doxin la woo xam ni wu dangereux la. France dañu fekk dëkk boo xam ne avant ñuy def révolution bi, nit yi diine yi ñoo daan yare, comme tey jii ni nit di jëlee doomam yóbbu ko ci daara ngir ñu tërbiye ko. Bi ñu defee seen révolution bi, dañoo nangu yar bi ci nit yi diine yi, wut institution bu laïque di dénk ko éducation bi, mooy instituteurs yeeg nangam ak nangam, système bii ngeen gis ñu ci yar nit ñi, di leen ci jàngal ba yàgg ñu bàyyi yar gi di jàngale, parce que droit, liberté, ñuy xeex ba kenn sañatu la teg loxo kenn. Te yar baat la boo xam ne yar duma da cee bokk. Ñuy dem di dem ba France am ay émeute bu yàggul, gouvernement bi ci boppam ne nit ñi yaratu leen seeni doom. Waajur yi ne leen nu ñuy yaree suñuy doom? Ku dóor sa doom nga nangu ko yóbbu ko daas, dénk ko benn famille d'accueil. Ku ne lii sa doom nangam, ku ne lii sa doom nangam, ku def lii sa doom ñu teg la amende bi. Nan la ñuy yareeti? Yaru yéen a ko nangu ci sunuy loxo ba pare nag denc ko foo xam ne mënatuñ ci jot. Léegi nag ñooñu tey c'est des abrutis. Ñooñu attan nañu lu ne, amatuñu ay sentiment. Doom nàmpatul ci weenu ndeyam, yarootul, liggéeylootuñu ko, njàng mi demeetul noonu. Échec bi yaatu ci mbooloo mi. Xëy na am na yeneen yu ko waral yoo xam ne seen bëgg-bëgg la. Kon tey jii ndax ñun dañuy seetaan ba àgg foofu ak sunuy njaboot ak sunuy kilifa tamit di seetaan ba ñu àgg foofu am déet? Loolu mat naa xalaat, parce que am na ci loo xam ne civil la koy def ci biir këram. Fi mu ne képp koo xam ne murit nga di taalube simple rek, waa yar sa njaboot ci taalube war na la. Ña nga mënta yar nga yóbbu leen fa ñu yaree ci taalube. Jur doom joxe, loolu sëñ Tubaa ko moom, sëñ Moussa Saliou doon na ko fi wax. Liggéey joxe, sëñ Tubaa ko moom. Waaye ku bëggi taalibe te yarewoo ci taalube, doo ami taalube. Loolu moom mooy li wér te wóor, te mooy jafe-jafe jamono ji nii. Parce que nag ku yor ak njaboot ñuy waxtaan ak yow, sa njaboot a tax. Ku doon jëwrin, ku doon kilifa, mbooloo nekk sa ginnaaw, buñ dee wax ak yow ak buñ dee santaane ka diglee ka tere, yow sa jëmmi bopp ji rek taxul. Kon loolu mooy wax ji. Kon nañu góorgóorlu itam saa su ne ñu nit ñuy nekk en avance ci communication, ndax nit ñi dañuy dox ci xelu nit ñi. Boo amee ak njaboot digle, am nañu war a nekk de bon relais di leeral ndigal yooyu, lan la ñuy jariñ, lan la ñuy indil de positif, lan la ñuy, maanaam buñ ko sàgganee lan la ñuy yàqal. Quand même on est une communauté boo xam ne am nañu mbooloo, am nañu wërsëg, am nañu doole, mais am nañu problème mu communication ak organisation ci nit ñi ñu war a waxal, nga xam ne mooy mbooloo mi ci boppam. Te loolu day gën di manqué, di gën di manqué, di jur ay manquement ci biir doxin wi, ci biir yar bi, ci biir tëralin bi. Kon yooyu yëpp war nañ ko moytu bu baax a baax, gën ci góorgóorlu. Ay nit ku leen jiite di wax ak ñoom, di jëflanteeg ñoom. Moo tax sëriñ bi ci boppam saa su ne mi ngi wax, saa su ne mi ngi ak.